Mi ngi noonu Ngoné, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Naam, at bi niñ ci débuté xaw na metti. Su ma nee xaw na metti mooy affaire Diary Sow bi nga xamante ni jour 31, ñun je pense que ni premier janvier la. Nga gis ni nga xamante ni noonu lañ ko faatee, ñu naan dañoo yegg ci kawam ba pare doog ko faat. Mu nekk li nga xamante ni vraiment sénégalais yépp touché na leen, metti na leen. Ban jàngat nga am ci Diary Sow?
Waa ci Diary Sow, di ko jaalewaat waa këram, di ko mastaw, parce que Abdou Khoudia dafa nekk loo xam ne lu metti la. Am bi ma xëyee premier janvier dégg ko toute la journée, bëgguma dara. Bi ma xale yi indi leen ndékki ba tombeek ma yeewu jàpp télé bi, TikTok sax laa ko gën a gisee, tàppaat télé bi, jàpp Feeling Dakar, dégg ñu koy wax. Sama xol bi dafa jeex, bëgguma woon dara, parce que dama imaginer xale bu ndaw bi di moominu Yàlla 12 ans, te ki ma defaral ndékki bi indi ko ne xam ne moroomam la. Wallaay bëggatuma woon dara. Ñu jël xale bu ndaw violé ko ba pare rey ko. Xaw ma jot nañ yegg ci kawam, xaw ma yegguñ ci kawam, ba pare rey ko, def ko lu ñaaw. Dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Nit ñi nañu xoolaat seen bopp te xam ne na am na loo xam ne daraay cakkaay wala daraay àdduna jaru ko. Loolu la dégg naa sax ci ñu ki ko rey, ñu naan wér naag wérul, ay nagam naan si naag ay nagam naan si wul. Lu nekk yaa ngi koy dégg ñu koy wax, waaye tépp deel lu ci mënta nekk rek mooy na nit ñi delluwaat seen bopp, seen xel. Ndax li mu def noonu tey jii, li may wax ne dafa dugg jàpp xale bi, def loo ko li mu koy def, bëgg ko def ba pare rey ko, génn dem yoonam. Am na ci ñoo xam ne sax danga naan rab moo leen di jàpp, moo leen di def loolu loo xam ne waruñu ko def. Waaye waa ji boo ko xoolee ci comportement, ci ay bëtam rek, danga naan ko jàkk xool ko rek nga xam ne ni kii am na lu nekk ci moom, du moom kase. Peut-être am na lu koy manipuler. Nit ñaa ngi naan wér na, ñii naan wérul, li mu def moo ko tey, li mu def tay ko wala dara. Waaye dama ne nit ku ànd ak conscience tranquille moo tax ñiy rey du ma ne ñëpp ñoo ko tey à 100%. Du ma ko setal nag ne ko tayu ko, waaye nañu xoolaat seen bopp tam maytandiku, ndax seytaane dafa nekk suñu biir. Waaye jàpp xale bu ndaw muy sa moroomu doom, di sa xaritu doom, nga jël ko tey lu tolloog 31 décembre. Yow demoo 31 ji uti jiwoo sa gel, uti woo jeeg bu ne faaj, uti jiwoo kenn koo coppati, jëkk a jël xale bu ndaw, bëgg a jël di ko xool, bëgg ko jabaroo guddi 31 décembre, fooye ko ba mu neex la, rey sànni ca salle de bain ba dem sa yoon. Nga war a xam ne lii nii mu def nii, am na ñenn ñoo xam ne tamit dañuy jéem a def loo xam ne du yoon, bëgg a def loo xam ne rafetul, bëgg a def loo xam ne du yoon. Xale bu ndaw a ndaw ndaw la, bu dee dof na wala deful wala àndut ak xelam it, ah, xam naa ne du 100% de. Xanaa dof ki kon da koo sël moo, waaye naanu ko. Dafa ñaaw. Kon nit ñi dañu xoolaat seen bopp, parce que jëf ji li ñu gis ci at bu bees bi bokk na ci lu baree bari, Abdou Khoudia, loo xam ne bëri na ci deret ju bari loo xam ne war na cee mën a tuuru comme yii ñu gis. Ay nit yu ñu rey, waaw.
2025 bi.
Maa la ko wax.
Ah bon?
Ay nit ñu ñu rey te duñu xam seen koor ku leen di rey. Ni mu mele woon ci 2024 bii, wallaahi de pire da nga koy gis ci 2025 bi ci ay choc. Waaw, dafay répété wu rek. Mën naa la nañ bàyyi ba génn weer bi, da nga koy gis chaque jour ay agression, ay rey, ay tuur deret. Waaw, moo tax ku ci mën a mucc rek, nee naa la, parce que àdduna at bu nekk, nee naa la chiffre dafa nekk lu doy waar. Dafay wax. Chiffre dafay wax. Gis nga la mu wax ci 2024 bi, du ko wax ci 2025.
Ok.
Parce que 2024 boo ko xoolee dafa nekk ci 2024, soo ko xoolee dafa nekk ci 6 7 8. Chiffre 8 la. Bu ma juumul. Bu ñëwee ci 2025, 2025 dafa nekk chiffre 9.
Chiffre 9.
Adduna bi chiffre 9 lay doxee. Kon dafa nekk ci chiffre boo xam ne chiffre àdduna bi la. Lépp loo xam ne lu waay bëgg ci mbirum àdduna danga koy jot de. Baa xam nga ne at bi day neex.
2025.
Waaw, day neex. Day am ay richesse, day am ay bonheur, takk yi day bëri, sëy yi dafay bëri, lépp day bëri. Waaye lu bon it noonu lay bëree. Képp ku ci bëgg nag rëcc ci lii nga xam ne nag lii nga xam ne tey jii moo xam ci réew mi, neuf pommes rouges ngay génnee, mooy sarax bi.
La grande voyante.
Waaw, neuf pommes rouges.
Neuf pommes rouges.
Rouge bu amul dara. Njaboot bu ne, kër gu ne, ku ko mën a génne, génneel neuf pommes rouges nga génne, Yàlla dimbali la ci danger bi ak musiba bi nga xam ne dafa war a ñëw 2025 bi tamit. Chiffre neuf lay doxee de, day tàng de. Sëy yi dina bëri, mariage yi dina bëri, te sëy yoo xam ne bu ñu góorgóorloo dëgg ñekkal ko seen bopp. Nekkul sëy yoo xam ne dañ koy tas tey, dañ koy takk tey di tas suba.
Maam sëy kii la.
Waaye sëy yu dëgër lay doon.
Commencé nañ cee gis.
Xam nga di nga dégg, waaw.
Waaw, at bi moo ñu
Gis nga ni mu ubbee ñoom Ngoone Saliou Ñoom ñeneen ak ñeneen.
ak ñeneen ak ñeneen.
Noonu lay kii ci célébrité yi ñi nekk ci télévision yeeg. Ñëpp laa lox, ñëppay sëy at mi.
Bañ ne ko ba tey dama préparé wax taxawaat ci façon sëy yi, taxawaat ci liy gàllankoor nit ñi sëy yi, parce que ñu ci bëri tey rab moo leen di teree sëy. Moo tax tey damaa ñëw ci ay fas yu am solo. Xam naa bu ñu ñëwee ci fee bi dinaa ci indi ak ci wàllum cuuraay, l'encens détecteur bi dindi tout ce qui est mauvais esprit, ñii nga xam ne dañ leen a liggéey, ñii ñu sëf leen pour ñu teg leen dëj leen pour ñu bañ a sëy. Après dinaa ci ñëwaat. Waaye neuf pommes rouges yi, ku ko mën a génnee, nga génnee ci musiba ak balaa gi, parce que fu mu toll nii chiffre 9 la ñu wax. Neuf pommes rouges, ku ko mën a génnee te doo ko jox ay mag, ay tout tànk, ay xale ndaw nga koy jël nga jox leen ko. Nga defaat ci beneen bi muy juróom-ñaar, loo xam ne saraxu universel la, sarax boo xam ne ni ñëpp tey mën nañ koo def, muy dugub 1 kilo, mboq ak ceeb. Moom ngay jël dugub, mboq, ceeb 1 kilo ak 1 kilo gerte, gerte xott genn 1 kilo, ak ñebbe bu weex, ñebbe bu xonk, ñebbe bu ñuul. Ñetti ñebbe yi, ñetti couleur ñebbe yooyu lu doy waar la. Ñebbe bu ñuul boobu, lépp lu lëndëm da koy raxas. Ñebbe bu weex bi dafay gën a blanchir lépp. Ñebbe bu rouge bi, képp lépp luy danger. Ñi ma koy jox sarax xam nañ ko. Saraxu ñebbe lu doy waar la. Te sarax yooyu dañ naan ku nekk ak sa tabixa ak sa rawaan ak li nga war a saraxe. Kon nag bu ñu xoolee ci sarax yooyu noonu ma génnee noonu ba wax ko, muy sarax yooyu ma leen wax, saraxu universel la, loo xam ne yaa xam ndox, tàbbiya ndox, yaa xam tàbbiya suuf, yaa xam ngelaw, safara, sarax universel la, ñëpp war nañ ko mën a def. Meññantal la, dugub, mboq, ceeb, ñebbe, loolu sarax boobu ñëpp mën nañ ko def. Loolu ku ko def sa wërsëg dina ñëw, lépp lu waay bëgg rek ci at mii. Yaa xam ne atum bonheur la, parce que dafa ànd ak loo xam ne chiffre bi nga xam ne moom la àdduna bi di doxee. Dama koy wax, on est en 21e siècle, waaye àdduna bi chiffre 9 lay doxee. Te man ku ne xam ne sama seet 1 la ba 9 lay seetee.
Koy seet da nga naan jëlal à partir 1 ba 9.
1 ba 9 laa lay wax. 1 ba 9 laa lay wax, jëlal 1 ba 9. Avant loola 1 ba 21 laa doon seetee. Bi nga xam ne 21 beeg waaje 3 mois à l'avance dama jëndee wàcceel seetu chiffre bi. Ñu daal di dugg ci seetu 9. 1 ba 9, te àdduna bi chiffre 9 laay doon. Ñi may seetal xam naa leen. Ñetti chiffre laa leen jëlandoo, te bu ma la wax ci chiffre bii da ngay nërmeelu, ma ñëwaat ci beneen, ñëwaat ci beneen. Kon chiffre bu ne am na lu muy wax. Ci chiffre bi ngay jël ci laa lay wax sa lépp. Waaw, ñii boo ma nee 1, ma wax la li 1 di tekki ak sa seet. Bu waxee jëlee 2, ma wax la ci 2. Boo waxee ci 9, ma wax la ko. Te chiffre 9, ñi ma koy seetal xam nañ ko. Du ma ko décortiquer sax. Koo xam ne du chiffre am, dégg ci 9 ñëw naa 9, te boobaa sax danañ la wax loo xam ne du 9.
Xam naa loolu.
Du ñëw ci 9, parce que ku ci nekk bi ma sëggee ci ndox bi rek, chiffre bu waay jël balaa nga ma kaa jox, bindal nañ ma ci ndox bi, xam naa li nga war a jël, ñetti chiffre yëpp. Kon moo tax ma ne la at bi at mu neex lay doon, waaye na ci nit ñi di jóg, parce que rey yi tamit lu tax muy bëri, parce que nee naa leen seytaane yi ñoo nekk ci biir nit ñi. Damaa joxe sànq ci ay couleur ci ñebbe, wax naa ko, def naa ko appel, defaat naa ko appel. Président de la République ak ñi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, dañu war a taxaw def li nga xam ne mooy saraxu réew mi. Dafa am loo xam ne aada la ak cosaan, ndax ñi fi nekkoon dañ ko daan def, nag ñu weex yi, nag yu ñuul yi, nag ak nag yu weex, yu ñuul, yu xonk yi, dañ ko war a def, parce que blanc dafa am lu muy signifier. Soo defee nag yu blanc yi, buñ ko defee def ko ay 70 saam mu tolloo kun fa yekkun, def ko ci tefes yi, saam ko, séddale ko faqiir yi, dafa am lu bëri deret jooju. Tey dafa am ay jinne yoo xam ne ay shayatin lañu, am na jinne yoo xam ne ay jinne iblis lañu, ñi nga xam ne ñooy dundee ay deret. Jinne ci yaramu doomu aadama yi, nee naa leen àll amatul. Léegi genre jinne yooyu nga xam ne ñooy tuur oto yi, ñooy dugg doomu aadama yi, xabtal leen. Da ngay gis tey nit ki ñu duggal la tey dara, nga xool xale bu ndaw, sa xel nekk ci moom, nga dem jéem ko tëddee wala nga rey ko. Mais bu jinne bi roccee ko, rab bi bu roccee ko, yow nit ki yaa na conscience tranquille, da ngay xam ne yaa ngi def, parce que manipulateur la, te du xam la moo la def loo. La moo tax nit ñi di ñëw di soode seen jëkkër, ñii di jam, ñii di am intention sauter balcon, ñi am intention tëb ay fenêtre, te fekk na rab moo leen di dugg. Kon nag loolu boo ko defee, Yàlla suñu borom mën na laa moyal, musal la. Saraxu at bi neuf pommes rouges la. Neuf pommes rouges, ku ko mën a jël génne ko ci at bi, mooy sarax boo xam ne boo ko defee, Yàlla suñu borom mën na la muccal. Seytaane da fay nekk. Li may wax ci nag yi, nee naa la nag yu ñuul yi, buñ ko rayee saam ko, tey ji ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir nit ñi, du ma ne sax duñ ne sax sacrifice la, mais pas loo xam ne tey ay malheur yu topp ay deretu nag moo gën ñu jël ay deretu nit. Kon tey buñ ko defee.